Kenn ki biñ fëlee rek, moom fi mu taxawee woon dafa jaar ci fenêtre bi rek génn, jaar ci biir, jaar na la ci ginnaaw. Am na benn école bu fa nekk, mu jaar ci buntu bu ndaw boobu, tëb miir bi, ñu topp ko, mu dugg côté Casamance, ca côté booy dem côté camp militaire ba, dugg ci àll boobu noonu di daw. Ñu dàqe nañ ko ba sonn, mënuñu ko. Am na ñu ko dàqe ñu woon, mais mënuñu ko jàpp parce que bëriwuñu woon. Ñu embuscade leen ci benn école bi. Leen embuscade ci école bi, tiimale leen, rangale leen, ñiy toog, ñiy taxaw, ñiy toog sukk nii comme ni ñuy def bu géri di photo, ñiy sukk seen tànk yi, ñiy taxaw. Ci la quatre éléments gémi yu ñu accompagné woon. Man mais nag man maa ci amoon téléphone jamono jooju yoo xam téléphone yuy filmé la, parce que jamono yooyu vidéo ay téléphone filmé yi bëriwul. Man maa doon filmé vidéo bi. Waa ngi téye leen di leen brief: e sigil yow, e sigil, e sigil yow, e sigil, e noo tudd yow, noo tudd? Vidéo boobu noonu jotul doon la dugg. Am na vidéo bu ñu leen doon laajee seen tur yi, jotul dugg. E noo tudd yow? Mu man diw. Yow noo tudd yow? E yow noo tudd yow? E noo tudd yow? Di leen kii ñuy wax seen tur yi. Vidéo boobu jotul dugg. Vidéo boobu, je pense que ne Mamadou Matar Sarr amoon na ko. Walfadjri amoon na vidéo boobu. Man seenoon naa ko vidéo boobu, moom Mamadou Matar Sarr bi leen laaj seen tur yi. Moo tax mel moom jamono jooju moo ci amoon les informations réelles. Mel ni moom Matar Sarr moo ci amoon information yi. Ñi ci des ñëpp ci Walfadjri liñ doon jëlee information yi. Mamadou Matar Sarr pour la radio télévision Walfadjri Kaolack, ñoo bokkoon benn koñ. Mu àndoon ak Alu Alassane, mu yoroon caméra bi muy filmer. Man maa ko doon jox information yi xewoon ci diggante biñ leen di jël ci école bi, biñ leen di indi, biñ leen di yóbbu tribunal, lépp man maa ko doon renseigné. Mu nekkoon source yu sûre yoo xam man maa ngi fa woon. Si même jour ma cherché numéro ma Matar Jamra, Matar Gueye Jamra, ma envoyé ma Matar Gueye Jamra les messages. Ñu cherché Mamadou Matar Sarr moo ci amoon information. Ma cherché numéro ma Matar Jamra, ma jox ko information yi yëpp, ma jox ko ko, mu dem toog ci télé bi di ci expliquer. Bi ñu jàppee ñoom Pape Cheikh Diallo, ma ne leen arrestation bii du yem ci groupe bi donc majeure partie Sénégal. Boo xoolee Sénégal bu nekkee 80, 100%, 95% sénégalais yi ay sénégalais góor yàlla lañ ak ay soxna, mais 5% ci biir sénégalais yi, 3% yi ay góor jigéen lañ, 2% yi ay jigéen góor lañ. Boo xoolee 100% Sénégal, boo xoolee 95% yi am nay góor yàlla tigi, am nay jigéen yu nooy nepp di wër borom kër, mais am na ki lu ñuy woowee jigéen góor, bugguma wax tur bi ci français, am ci lu ñuy woowee góor jigéen. Biñ leen jàppee, ma génn, ma ne arrestation bi, dem leen ci vidéo yi, sama vidéo yi mu ngi fii, yàgg na bi ma ko waxee. Mais boobu jour bi leen jàppee, jour bi laa génn, may leen am na kuy jaayal Mame Ndiaye Savon ku ñuy woowee Zal Mbaye, ci la bokk. Jàppoon naa ko Kaolack ci école Ibrahima Diouf te dinañ ko jàppaat. Jour boobu gars yi tage ko booy yi commencé ñëw di bind sama live Zalista, am ñu ñëw naan ma bàyyil fen, dafa efféminé wu, di ma saaga ay ndey ak saaga baay. Ma noppi rek te xam ne man lépp lu ma leen fi mës a wax, au fur et à mesure di ngeen gis résultat bi. Noonoo ma kenn, xooluma kenn, neexoo ma, ma taf la fii. Idi Missionnaire mooy wax, te Idi Missionnaire mii wax dafa liggéey ci secteur boobu, am lu mu fa xamoon yóbbaale ko, am ñu fa xam ñu des fa, mu am link ak ay nitam yoo xamante ni ay informateur lañu. Lu ma soxla guddi bëccëg, lu Sénégal lu mu xew, lu mu guddi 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 guddi, balaa maa tëdd sama kaw laal dinaa jël sama téléphone appelé kar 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 kar. Bu xewee Tamba dinaa ko jéem a xam la fa xew, bu xewee Dakar naa ko jéem a xam, fu mu xewee ci Sénégal naa jéem a xam exact li xew lan la. Balaa maa génn di ci wax ak benn sénégalais, dinaa fexe xam la ca xew. Di affaire bi doog a tàmbale, ma wër suuf ba sonn, amuma. Dama toog rek am ku ma woo ne ma: "Waa yow, dégguma la nga wax ci waxu góor jigéen ñi." Ma ne ko: "Ah booy, man amaguma suuf de, ñi mu ma cee wax." Mu ne ma: "Kaay ma jox la suuf." Mu yëkkati lu bëri buub jox ma, ma téye nii. Ci laa toog fii, jour boobu laa toog taal laay, ci laa ko njëkk a taal, commencé wax. Ok, léegi ñu dem. Bi ma jotee information zal bi Pape Saliou, Kaolack la dëkk. Pape Saliou bii, dem leen ngeen xool vidéo 11 góor jigéen ñi, mi ngi ci biir vidéo boobu. 11 yi bi Zalista bokk mi ngi ci biir. Ci biir 11 yi Pape Saliou ngi ci. Ci biir 11 vidéo yi, 11 góor jigéen yi ngi rang la woon e sigil yow, e sigil, e sigil yow, e sigil, ñuy def nii, ñu leen di xool. Dem leen ngeen ubbi vidéo bi ngeen xool, di ngeen ci gis Pape Saliou bii. Mook Zal Mbaye nag ñoo nekkoon l'histoire de long terme. Waxoon naa leen ne leen Kaolack kañ fa daan marié, ki ñu doon marié ca biir école ba moom la woon, Zal Mbaye la woon, moom lañ doon takkal bague de mariage bi. Kon mook Pape Saliou yàgg nañoo ànd. Pape Saliou bii dëkkoon Cité Fadia, waa Fadia xamuñu ko, ba mu ñëwee mu luwee fa dëkk fa. Moom moo nekkoon faru Zal Mbaye. Zal Mbaye nekk gelam, moom mu nekk far bi, moom mooy bu góor bi, moom mooy puus puub bi, kee mooy juuti, kii di puus. Léegi information yi di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw, bañ ne ma Pape Saliou, ma ne eh, mbaadu bi dëkkoon Kaolack, mbaadu bi ñu jàppoon ci 11 ña? Mu ne ma waaw. Mu ne ma moom ak kii nga xam mooy Zal Mbaye ñoo nekk chaque jour, dañuy dugg di génn ca kër ga, def fa groupe bu fees del, di dugg ak a génn, tux lañ fay def ak laalante. Ñoom ñëpp ay góor lañ, amuñu xaritu jigéen, ay góor lañ. Ku weddi li may wax rek, laajal waa Fajaay, waa koñ ba songu waa koñ ba. La moo tax ma wax rek ñu songu, amoon nañ si suspicion, daan nañ gis góor ñuy dugg. Am nañu taal live, nga dégg ñu koy wax ci biir live bi. Fii lañ leen daan gis chaque jour, góor rek kay dugg, parce que ñimewuñu police, ñimewuñu gendarmerie. La police n'a pas ouverte pour la population sénégalaise, la gendarmerie n'a pas ouverte pour la population sénégalaise. Ubbeekuwuñu, wanewuñu nii, defuñu nii, may population bi ñu dugg seen biir, mën a fooy ak ñoom, mën a s'amuser ak ñoom, mën leen di jox ay information. Gendarmerie mënta liggéey sans la population sénégalaise, police mënta liggéey sans la population sénégalaise. Kon il faut que gendarmerie approche la police, il faut que la police approche la gendarmerie, il faut que la gendarmerie approche la population, il faut que la police approche la population. Loolu dañ koy ñaan ministre de l'Intérieur, ñu génn ci ay kër lañ dëkk, nañu bàyyi fermeté bi ñuy def nii ba ni kenn du leen ñime. Man bu ma mosaan dugg sama koñ, sama waa koñ ñimewuñ ma. Booy bu fa daan tox dama koy nëbb. Chaque jour maa ngi ñëw gaare oto bi sama buntu koñ, booy yi daw ku ma fa sama koñ laa tàmbalee di jàpp. Booy yi fa doon tux boon yëpp attaqué naa leen. Damay bàyyi ba guddi ma gaare oto bi, ànd ak groupe ñu dox songu waa koñ bi. Sama yoon new ci, sama yaay nekk fay jooy, ay Idrissa, ay Idrissa. Ma ne ko yaay, hey, dafa ndànk yaay, hey, Idrissa bi nga jur ak bii du benn. Fii deux catégories moo fi nekk: catégorie bi nga jur ak catégorie biy liggéey pour le Sénégal. Ñaari catégorie yi ñoo fi nekk: bi nga jur ak bii liggéey pour le Sénégal. Bi nga jur nag mooy bii nekk ak yow ci kër gi. Bii liggéey pour le Sénégal xàmmeewul koñ bi, xàmmeewul kenn, xàmmeewul doomu jàmbur. Ki nekk ci jub rek la xam. Ku nekk ci jub, bu la fekkee da lay tël. Ok, jamono jooju ndeysaan amoon na sax benn jour ay kër géwél ndeysaan ñu nekkoon suñ koñ, am benn maire bu dee ci koñ bi. Même pas 2 jours ñu am kii ni ñu koy waxatee sax autorisation sabaru. Ñu commencé taal seen ñu maire bi dee, même pas 2 jours ñu sabaru ci koñ bi, wuran gi ñu tàntu koñ bi. Mais man maa wàcc rek gis ne yëg ne maire bi dee na, même pas 2 jours ñoom ñu ngi sabaru. Ma dem la neen booy yéen kii dee fii, ñu dañoo am autorisation. Ñu ne ma ñun dañoo am autorisation. Ma ne ah ok, waaw. Léegi comme xam naa ne am nañ autorisation te préfet moo leen ko autorisé, man pour ma yàq sabar bi, ni ma def mooy dama woo chef Youssou Bégué, Youssou Fall Bégué, ne ko Youssou, mu ne am nag sama koñ dafa am déy, am ñu fay sabaru te nee nañ am nañ autorisation, mais sabar boobu bëgguma mu am, dama ko bëgg a yàq. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma dañoo am autorisation. Ma ne waaw. Mu ne ma nen lañ ko mën a yàqee? Nañu jël mbedd pidous bi. Bu ñu jëlee mbedd pidous bi, dañuy def face ak mbedd mi sabar bi am ba saara njugaare rek. Youssou Fall taal kii bi, taal lii bi, gyrophare bi, muy def nii wiw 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 rek, mu accéléré fën wutali sabar ba. Mbooloo mi tasaaroo, damm siis yi, kër kër vëg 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 vëg, ku nekk taw, ñi naan taxaw leen, ñi naan nangam. Xool mu ñëw ba ci buntu sabar gi, mu freiné xii Gars yi commencé dox di ñëw naan non, dañoo am autorisation, dañoo def nangam. Sabar bi, ñi fa nekkoon, li taxoon sabar bi commencé woon bëgg a neex, mu jigi sabar bi àggul, parce que nit ñi ragal nañ police. Léegi ñun bi ñu demee continuer suñu marche bay wàññeeku, ñu ngi leen gisaat, jot nañoo woote waat, am ñoo xam ne ñemewuñ police, ñemewuñ, jot nañoo ñëwaat. Ñu jugewaat deuxième koñ, taalaat oto bi, taalaat gyrophare bi, wow wow wi wutal si waat sabar bi. Sabar bi nag fa la jaaree tas ba sabar bi amul. Muy solution bu rafet boo xam man maa ko def jour boobu ba sabar boobu amul, maa ko yàq. Léegi Yàlla dogal te sabar boobu gars yi ñoo fa doon nekk, ah, ñoom i neen la woon, ah, seen groupe yi la ñoo fay dégaloo, groupe yi kii yor bongo bi, sa jigiri bi, sa jigiri baa woo, kii di wax waxi dof, ñoom ñoo fay taxawaalu, ñoo fay nekk. La plupart boo koy gis ci comité bi nga ëpp li nga koy gis mooy comité tailleur. Tailleur foo déggee góor jigéen, booy wër tailleur di nga ci gis ci biir tailleur yi dafa fees dell ak góor jigéen. Tailleur, comité tailleur dafa am góor jigéen. Comité tëggkatu bongo bëri nay góor jigéen. Comité tëggkatu bongo bëri nay góor jigéen. Comité tailleur bëri na ci. Bëri na tamit ci ay la plupart les délégués médicaux, parce que même ñoom Pape Cheikh bi leen jàpp, am na ku ci jàpp ku doon liggéey hôpital. Bi ñuy jàpp 11 Kaolack, am na ku ci jàpp ku doon liggéey hôpital, délégué médical. Bëri na tamit ci ay enseignants, ndax bi ñuy jàpp ñee fële, jàppoon nañ fa benn professeur mathématique Kaolack, amoon na professeur mathématique bu ñu ci jàppoon. Ok, léegi bi ma jotee information yi Cité Fadia, ma wax ko police, wax ko gendarmerie, ñu ne ma ok, bien reçu, jot nañ sa information, dinañ ko traité. C'était le mercredi laa ki jot, mercredi laa ki jot, ma jox leen ko, ñu ne ma dinañ ko traité. Ok, merci, bien reçu. Informé naa la police, wootewu ma ci 17, wootewu ma ci 18, woo naa ay officier police ak ay officier gendarmerie yoo xam naa leen, ñii ñoo ma formé, ñii samay ancien lañ, ñii samay chef lañu woon, nangam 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 nangam. Informé naa li ma war a informé. Léegi nag ma gis ne kee jàpp nañu ko, gisuma ñu jàpp kii, ma génn taal ci live ne leen Cité Fadia, ca pharmacie bu tëj ba, ci koñ bi pharmacie bu tëj bi nekk, am na étage bu weex bu fa nekk. Ci étage bu weex bi, musuma dugg Fadia, xaw ma Fadia, information laa ci am. Étage bu weex bi ci rez-de-chaussée bi, mooy kër gi ci suuf, am na ku tudd Pape Saliou ku fa nekk, nekk borom ñaari tur. Ñu jàppoon ko Kaolack, mu nekk gelu Zalista. Ñu ñoom ñaar ñu couplé waat, ñibbiwaat Dakar ci Cité Fadia. Waa koñ boobu, seen koñ baa ngay yàqu. Jug leen ci koñ bi ngeen ligganti lii balaa koñ bi yàqu. Vidéo yi nag, Yàlla dogal réseaux sociaux yi daggu ko YouTube, ñii dagg ko YouTube, ñii dagg ko Instagram, ñii dagg ko Telegram, fu nekk ñu dagg ko fa. Man sax dugalaguma ko, man ba ma ca pare live laa ca pare. Léegi nag waa koñ ba nag xamoon nañ ko ñoom, parce que ñoom ragal nañu police pour informer police. Daan nañ gis ay góor yu dugg ko génn, ñi mu ñoo wax police. Daan nañ gis ay góor yu dugg ko génn, ñi mu ñoo wax gendarmerie. Ñëw nañ ci émissionnaire wax ma ko. Man nag la ma waroon def, def naa ko. Waa koñ ba ndogu ba pare, lekk ba suur ba am force, dem ne dañuy songi kër ga, dañuy songi kër ga, jàpp góor jigéen bi, dóor ba muy bëgg a dee. Moom tamit góor jigéen boobu, ba mu seetaanee vidéo yi, moom tamit ci fajar gi seetaan na ko de, gis na boppam. Ndekete takk bàyyi na fa bagaasam yëpp, mu bàyyi fa bagaasam yi yëpp yi mu fa amoon, mu takk ay ba mu daw jël ay almetam. Kenn fekk ko fa, kenn fekk ko ca kër ga. Waa Cité Fadia ñu ngi may dégg. Léegi bi booy yi génnee, police daw ca kër ga, fekk nañ fa benn xale bu góor mu doon masqué jëmm ji. Police jàpp nañu xale bu góor, mais jàpp ñu Pape Saliou. Police nag balaa ñu doon dem, dugg nañu ci kër gi, perquisitionné kër gi, fekk nañ fa ay lubrifiant, mooy yooyu nga xam booy sëy ak jigéen moom ngay def pour mu nooy, moom ngay def sa awra pour mu mun a dugg. Ok, fekk nañ fa ay lubrifiant, mooy ñoom bu ñuy sëy ci taat pour ñu mën a buux seen awra ba mu dugg ci biir fi day yi nekk, ñu fekk fa ay lubrifiant. Fekk nañ fa ay protect, comme ñoom ñëpp bu leen jàppee yooyu lañ fay fekk, yooyu lañ fekk ci kër ga. Ñu jël yooyu yëpp rassemblé ko, Door booy yi, dàqe leen ak ay lacrymogène, parce que booy yi dañoo dañuy taal kër gi, te moom dafa loué woon, moomul kër gi. Léegi police def na, defaal na fa perquisition, profité wu na def fa perquisition, jël na fa ay protect, jël na fa protect, jël na fa lubrifiant, jël na fa yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu dinaa ci ñëw suba incha Allahu rabbi. Suba dinaa leen indi lan ak lan ak lan ak lan exact, lépp luñ fa jël dinaa leen ko wax bu soobee Yàlla. Kon da ngeen ma xaaraat suba incha Allah, dañuy tambour battant pour mbir yi leer. Ok, jël nañ lubrifiant, jël nañ protect, jël nañ yeneen ak yeneen. Am na kenn ku ñu fa jàpp, xeex nañoo ak boy yi pour boy yi daw. Pape Saliou ba mu gisee vidéo bi moom tamit daw na. Léegi ñoom ñëpp dañ doon organiser chaque dimanche, dañ doon organiser chaque dimanche ay soirée ci yëngu leen, xaw ma yeewu leen, xaw ma yëngu leen. Dinaa fi dama leen doon wax ki doon tëgg soirée bi laa leen di njëkk wax turam, ki nga xam ne moom moo doon tëgg soirée bi ca yëngu leen, ki doon tëgg soirée bi. Ok, balaa maa ñëw ci ki doon tëgg soirée bi, dama leen doon vidéo yi xewoon Fadia, parce que jot nañ ma ko enregistré ba yónnee ma ko. Léegi vidéo yaa ngi nii, xool leen.
Barke Serigne Touba, Sénégal moo ëpp problème ñëpp.
Boo yaa ngi nii.
Ñuy wax moo dëkk Cité Fadia, kër gii la dëkk. Ñun ñoo dëkk si kër gi am pharmacie bi. Tais-toi, damay vidéo. Ñun ñoo dëkk si kër gi am pharmacie bi, yaa ngi dégg. Léegi nag dañoo jékki-jékki rek, dañoo jékki-jékki rek, koñ bi fees dell. Xale yi nee nañ dañuy jël sa góor jigéen bi ñuy tudd fii. Non, man dama jaaxle, man dama jaaxle. Nee nañ góor jigéen bi ñuy tudd fii si kër gi, appartement bi suuf deux fenêtres yee, foofu la dëkk. Man maa dëkk si kër gi am pharmacie bu tëj bi, yaa ngi dégg. Xale yi nag nee nañ dañuy ñëw jël sa góor jigéen bi. Dañoo ndogu ba pare rek takk takk jóg. Tali baa ngi fees del, dama jaaxle, dama jaaxle ay ma.
Waaw, photo bi naa leen ko dugalal bu may dagg vidéo bi. Ok. Non, moomu di dugg ci kër gi, mais amuñu fuñ ko waxee parce que dañoo ragal police, dañoo ragal gendarmerie. Ay waaye sunu police bi, génn leen ngeen approché la population sénégalaise, ñu wax leen seen métit. Ay waaye sunu gendarmerie bi, génn leen ci mbedd mi ngeen approché la population, ñu wax leen seen métit. Dañ leen a ragal, ña ragal leen moo tax ñu tëb leen bay dem ci ay activiste. Ragal police ak gendarmerie moo tax population bi di leen tëb di ñëw ci activiste. Te suba dinaa leen fi génne laat la yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne waa population bi ñoo ma ko jox, ndax dañoo ragal police, dañoo ragal gendarmerie. Ok, kaa la ñu yeggali. Léegi mi ngi nii ba tey, dañ ko enregistré yónnee ma ko.
Abonné leen ngeen may compte bi doole. Pape Saliou, gàddu nga ah sama ndogu bi nga yàq tey. Yàq nga sama ndogu rek, yàq nga sama ndogu rek. Ma ne ndogu bi raw na ma, naa defar reer. Xool leen, xool leen.
Boo yaa ngi nii.
Ñëw dañuy daw, duñu ñibbi, duñu ñibbi. Bul tiire, bul tiire, baal leen, duñu ñibbi, ay xale lañ.
Ok, moo instant bi nag.
Duñu ñibbi de.
Instant bi nag dafa am ñu nekkoon ci mbedd mi di des di dàq booy yi, am ñu dugg ci biir kër gi di perquisitionner kër gi. Waaw, kër gi nag bi ñu ko perquisitionner, fekk nañ fa li nga xamante ni moom la góor jigéen ñi souvent di jëfandikoo, mooy lubrifiant yi, mooy protect yi, mooy yooyu yëpp fekk nañ ko ci biir kër gi. Perquisitionner nañ ko, jël nañ ko ñoom. Am na kenn ku ñu fa jàpp, yóbbaale nañ ko, mais Pape Saliou moom daw na. Pape Saliou daw na pour l'instant. Moom tamit gis na vidéo bi comme ni population bi gisee vidéo bi di xaar bu ñu ndogoo ñu dugg ci kër gi. Ñoom moom tamit noonu la gisee vidéo bi ma def, mu takk ay bagage, takkul sax ay bagage, jëlu sax ay bagage, daa dagg bagage am ba mu dëgër mu dajjeeku, daw na. Waaye nag du génn dëkk bi, parce que dëkk bi nag instant bii nag ils ont tout sécurisé, tout frontières yi, voie ferrée bi, voie aérienne bi, voie fluviale bi, fépp sécurisé nañ ko. Jamono ji amul daw, kenn du rëcc. Ku ci bokk danañ la defal test sida bi, xool la, boo ko amee dañ lay yóbbu kaso ci affaire yi. Ok, dinaa dugal photo yi après, dinaa dugal photo yi, pareegu ma. Boo ko joxee police comme renseignement, bu ñu creuser woon source bi dem jàppi ko, du yegg fii. Waaye léegi yéen lii ngeen bëgg, ñun ñu dem ba toog ci réseaux sociaux yi nga xam ne dañoo am doole, influence, wax population bi génn Ngeen doog a wax, ngeen doog a def intervention. Loolu la ñu woowee médecin après la mort. Tubaab moo koy woowee médecin après la mort. Li en direct la Cité Fadia. Tubaab mooy wooyee loolu médecin après la mort. Buñ leen joxee information, da ngeen di daw ngeen exploiter, creuser suuf si. Ok, léegi groupe bii du moom dong de, lépp ci biir Fadia, lépp ci biir Fadia, lépp ci biir Fadia. Kaay la ñu yeggali de, déglu leen Fadia. Tur yi may cité biir Fadia, ñoom ñëpp dañ daan ñëw ci kër gi di fekk ci Pape Saliou ci kër gi, te ña nga ca réew ma. Waaw, ñoom ñi ma tudd, ñi ma nar a tudd seen tur ñëpp dañ daan ñëw biir Fadia di seet ci foofu noonu Pape Saliou. Pape Saliou dawee Kaolack ànd ak Zalista, ñu bëggoon a marié Kaolack, mariage bi mooy depuis 2016 ñu mujjee gi Dakar ci Cité Fadia. Ah, jàpp nañ ko. Ok, kon alhamdulilah. Ok, comme jàpp nañ ko rek, alhamdulilah. Mënu ko ma leen wax rek ne jàpp nañ ko, wóorugul. Du ma gis rek nit ñëw bindal ma ne ma jàpp nañ ko rek ma gëm ko. De toute façon, balaa maa tëdd ci kaw lal dinaa xam ba xam jàpp nañ ko ma la jàppuñu ko. Damay bañ rek nit ñi naan ne daw na kii lii day tatone, dafa mën a fen. Déedéet, wax de, yow yaa ne jàpp nañ ko. D'après yow, yow mi commentaire li nga wax, man sukkandikuma ci li nga wax. Dinaa laajte balaa maa tëdd ci kaw lal ba xam jàpp nañ ko mbala ba xam dafa dawoon, parce que li ma mujjee dégg mooy dafa daw, fekk ñu ko fa. Ok, kon dinaa ci am information yu leer nañ balaa daraa xew. Dinaa ci am information yu leer yoo xam suba mun naa ñëw wax leen ne dafa dawoon. Buñ ko jàppaatee ci diggante bi, naa ñëw ne jàpp nañ ko. Lépp dinaa leen ko wax bu soobee Yàlla. Ne leen topp rek, ne leen topp circuit bi rek. Ok, kaa leen ñu dem. Léegi damay ñëw ci, ok, récap. Merci kenn récap, naa leen defal récap bi. Ok, Pape Saliou. Ok, léegi damay ñëw ci groupe boobu doon dajaloo Fadia, groupe bu pousse pousse bi nga xamante ne nii ñoom ñoo amoon seen benn association malfaiteur doon dajaloo biir Fadia. Copain bi Pape Saliou nekk faru Zalista, bëggoon a takk Zalista ca Kaolack nangaan, ñu tere leen takk bi, fekk leen fa bërëx bërëxee leen, jàpp leen, ñu daal di jóge Kaolack tuxu ji ci quartier bu ñuy woowee Fadia ca Dakar, nga xam kenn xameewu leen fa. Jamono jooju téléphone bëriwul, TikTok amutoon, YouTube rek moo amoon. Vidéo boo ko dugalee dara du feeñ, kenn du xam kii kan la, kenn du xam dara. Vidéo boobu noonu 2016 la, boobu TikTok yi amul. Xam ngeen ne 2016 TikTok amul. 2016 réseaux sociaux yi sénégalais yi bëriwuñ ci woon comme ni influence TikTok amee, YouTube am, Facebook nangam nangam. Facebook moom yàgg na. Léegi nag vidéo yooyu li tax ñoom xam nañ ne waa population bi xamuñu leen. Vidéo yi yàgg na, 2016 ba 2026, ñaata at la? 10 ans. Seen mariage ba ñoom ñaar 10 ans la woon, 10 at ci ren jii, le 24 décembre 2016 ba on est actuellement mois de février 2026, mu nekk 10 ans ci ñaar ñuy ànd di siimante seeni ŋàññ, di ànd di juutalante, bii di góor, bii di jigéen, bii di góor, bii di jigéen, ñuy 10 ans, 10 at, góor ak góor di ko sëy ca réew ma. Réew moom du mus a dem. 2016 ba 2026, 10 at, ñoom ñaar ñu jugeendoo Kaolack, àndaat duggandoo waat Dakar, dem nag ba Cité Fadia nekk fa. Chaque instant bu guddi jotee, Zalista yoot ñëw këram ga, ñëpp tëdd, mu ñëw juutu waa gi jël bagage ya di ko ci dugal, du diw ci lubrifiant bi ba mu nooy nepp, muy buux muy dem. Ba idi missionnaire nag bañ jàppee Zalista nag, comme tuddoon naa ko fi lu jiitu tey, may leen nag ah faram ba nag farba comme jàpp nañu Zalista, danaa liggéey ba jàpp faru Zalista. Waaw, comme jàpp nañu Zalista, idi missionnaire dina fexe ba jàpp faru Zalista. Faru mënuñoo jàpp Zalista bu jigéen bi, bu góor bi raw munta nekk. Kay kee Pape Saliou, kii Serigne Saliou Mbaye, Xoolal seen tur yu rafet yi, Pape Saliou, kii tudd Serigne Saliou, tur yu rafet la ñuy am ndeysaan. Mu tuddee boppam Zal Mbaye, booy di ko wooyee Zalista. Léegi Farba tamit Pape Saliou, comme jàpp nañ Zalista, dañuy ñëwaat ñoom ñaar. Léegi ñu dem gars yi droit au but ba tey ñu yeggali. Ok, dama leen di woon benn vidéo boo xamante ni kooku mooy organisateur li nga xamante ni moom mooy seen soirée, ma wax leen turam. Ok, ñu dem, ñu dem de. Kii mooy organiser soirée yi. Ok, kii mooy organiser soirée góor jigéen yi doon am, mi ngi nii, xool leen yi doon am, randu leen, xaw ma yeewu leen, dinaa ki ñëw, dinaa ki ñëw. Kii moo ko doon organiser chaque dimanche la ko doon organiser, chaque week-end, chaque week-end kii moo doon organiser soirée sénégalaise yu góor jigéen yi doon dajaloo biir Sénégal. Maa ngi ciy ñëw de, pareegu ma de, damay wax rek, mi ngi nii. Waaw, ok, Ndiaye Siré, kii moo ko doon woo organiser, ñu fay dajaloo ñoom ñëpp te yendu leen. Bi leen booy soupçonné, ñu changé waat itinéraire, itinéraire bañ demoon tamit dinaa ko génne, mi ngi nii. Gis ngeen l'organisateur du soirée de yendu leen, xaw ma yeewu leen, xaw ma yëngu leen, mais dinaa ki ñëw. Ok, organisateur baa ngi nii. Leer na. Ok, organisateur baa ngi noonu. Ok, góor gu xeesal ba rocci. Organisé. Mi ngi tudd Njaay Masiré. Njaay Masiré. Njaay Masiré moo doon organiser ay soirée sénégalaise chaque week-end ci dancing bu ñu doon woowee Yëngu Leen. Yëngu Leen la doon organiser ay soirée borom ñaari tur. Bi ko gars yi commencé soupçonné ba xam ne kii soirée bii mu fi organiser ay borom ñaari tur rek a fi dage. Ah, Yëngu Leen fu mu nekk Nord Foire. Ok, kon noonu la. Ok, léegi Ndiaye Massiré moo nekkoon organisateur soirée góor jigéen yi ca Yëngu Leen, soirée sénégalaise la woon. Ok. Léegi bi mu kalaatee ba nga xamante ne gars yi commencé nañoo comprendre que ne kii soirée sénégalaise yi mu fi woote ay góor jigéen ñoo fi dajaloo, mu arrêté ko foofu noonu ca Yëngu Leen, mu yóbbu ko boîte, benn boîte de nuit bu nekk côté hôtel Pullman. Hôtel boîte de nuit bi mi ngi tudd Ñaani Night Club. Ñaani Night Club. Bi mu kalaatee fële ca Yëngu Leen, dafa changé itinéraire bi muy tëggee soirée bi. Bi mu ko changé, mi ngi ko yóbbu boîte de nuit bu nekk côté hôtel Pullman. Hôtel Pullman, am na boîte de nuit bu fa nekk, hôtel Pullman, bu tudd Ñaani Night Club. Ok, Ñaani Night Club. Ok, xam ngeen fa, foofu la ko doon tëggee après Ñaani derrière palais de la République. Ok, foofu la ko doon tëggee, Ñaani Night Club.
Côté hôtel Pullman fa la ko doon tëggee. Léegi dama leen di wax fa la ca Cité Fadia, association de malfaiteurs bi doon daggee ci Cité Fadia di siimante seeni ŋàññ, ku la dàq juutu ak ku la dàq puus puub, ñii juutu, ñii di puus. Dinaa leen ci sideel ay tur ñi doon ànd, groupe bi doon ànd, te xam naa ne seen arrestation mi ngi ñëw. Comme tudd naa seen tur yi, ñoom ñëpp commencé nañoo bëgg a daw, mais ku ciy jéem a génn dañ lay jàpp. Bu yeboo ngeen toog ci réew mi te xam ne moo too leen dem, ndax seen tur yi gars yi noté nañ ko bu yàgg. Renseignement généraux yaa ngi fii,